Sëriñ Bassirou Abdou Khadre Mbacké recevoir na Ousmane Sonko. Yëkkati na fa nag ab discours boo xam ne daal dinañu wan nañu taalibe Sëñ Tuubaa yi fépp fu seen xol jëm fa la Sëñ Tuubaa jëm. Te Ousmane Sonko daal na bàyyee xel dëkk bi niñ ko bëggee, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi. Ñu déglu as lëf ci visite boobu la te dellusiwaat.
Ñun xam nañu suñuy nitu diine. Bëri na loo xam ne dañ koy askanale ne lii mbirum diine la, lii mbirum àdduna la, yéen toppatoo leen mbirum àdduna, ñële toppatoo mbirum diine. Waaye xam nañ ni suñuy nitu diine gënuñu leen xam li jamono laaj, li àdduna laaj, ndax bis bu ne ñu ngi jokkoo ak ñoom, di jëflante ak ñoom, di ànd ak ñoom, di liggéey ci bépp fànn. Kon gannaaw ñaan yi, ñuy sàkku ngeen dugal ci seen loxo, ndax bu ñëpp bokkee puus jëm ci benn direction, gëm naa ni mënul ànd ak lu dul gërëmu Yàlla, te bu boobaa mbir mi dina barkeel te dina yomb ci ñëpp. Kon sëñ bi, ñu ngi leen di sàkku ci loolu ni programme bi nu mu yaatu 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 yaatu. Dama faral di wax ni Sénégal ko bëgg a defar dëgg dëgg dëgg, soo bëggee noppalu en tant qu'homme politique, fexeel ba nitu di diine yi xam fi nga bëgg a jëm te ñu jàppale la si. Boobaa bu yeboo nga xam ni mën ngaa dem noppalu ji. Kon loolu mooy loxo gi ñuy tàllal di ñaan Yàlla lii ñuy célébrer ci lii ci fan yii muy Grand Magal de Touba, lépp luñ ci jublu woon, lépp luñ ci xaare ci yiw, ci barke, ci tiyaaba, waaye ci développement, parce que loolu ngi ci màggal gi. Yàlla nañu ko Yàlla def jox ba jox ñu lu kawe suñu njort.
Jot li jëme ko ci sa jëmm ji. Kon premier ministre Ousmane Sonko, ñu ngi lay delloo am nuyoo bu baax ca ni ko Alxuraan santaane. Kon ñu ngi ñaan bu baax, ñu ngi leen di ñaan Yàlla suñu borom, yaakaar ji nga xam ne réew mi am na ko ci yéen, Yàlla suñu borom mottali ko, ndax mu nekk njëriñu ñëpp. Tawféex la nag jëloo Yàlla defal. Te Sëñ Saaliw daana wax ne xolu murid yi fu mu jëm fa la xolu Sëñ Tuubaa jëm. Am nga tawféex ju rëy ci taalibe Sëñ Tuubaa yi. Bëgg gi la bëgg ak fonk gi la fonk, fi mu àgg sax yow mënoo ko xam. Kon boo doon lim ñi dafi nekkal sax day bari. Yàlla suñ borom néew na ku mu defal ab cër te jaarewu la ci nattu. Nattu Yàllaa koy def.
Mi ngi noonu démb nag ci visite bile, gannaaw ba Sénégalais yu bari gis nañu TFM annoncé li nga xam ne mooy dem ak Ousmane Sonko gi. Waaye li jaaxal Sénégalais yu bari nag mooy bi ñu annoncé dem ak Ousmane Sonko gi, au lieu que ñu teg élément bu bees bi nga xam ne ci la ñëwoon fii ci Touba, ñu teg élément boo xam ni am nañu ni 2018 la. Ñu dem dellusiwaat.
Premier ministre Ousmane Sonko a été accueilli par le khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir Mbacké, lors d'une visite ce mercredi. Le chef du gouvernement, après avoir reçu les prières et conseils du khalife, a souligné l'importance que l'État accorde au Grand Magal. Il a par ailleurs renouvelé l'engagement du chef de l'État, Bassirou Diomaye Faye, à résoudre les problèmes d'eau et d'assainissement ici à Touba dans les 5 prochaines années. Le Premier ministre Ousmane Sonko, que je vous propose d'écouter.
Cant gu amul.
Le khalife général des Mourides nous a accordé une audience un jour où il ne devait pas normalement le faire. C'est une haute marque d'estime à notre égard et nous lui adressons nos vifs remerciements. Les conditions étaient très favorables. Notre vision est différente de celle de ces politiciens qui agissent pour leur propre intérêt et utilisent la religion afin de manipuler l'opinion.
Wala mi ngi noonu Assane Mesere, nii la ñu duggee ci sujet boobu nag, daal di ci dugalaale li nga xam ne mooy, xaw ma nag njuumte la wala lu mu ci doon. Ñu ngi may xamal léegi ni ma bi ñu dellusi ci élément bi, ndaw si itamit wanewul benn jéggulu ci loolu yi. Ni élément bi ñu teg du moom. Waaw, fan la ñu ñàkkee information nag ba mën a teg élément boo xam ne depuis 2018 la wala 2019? Loolu yi ab jàngat la. Noo gisee discours Serigne Bassirou Abdou Khadre ak Sonko bi nga xam dem na dem visiter ko, moom it yëkkati ay kàddu wax ko?
Waaw, am na solo son yi bu discours Ousmane Sonko, Serigne Bassirou Abdou Khadir ak élément bi. Waaw, Ousmane Sonko de, wax dëgg Yàlla, discours bi mu discours rek moom la war a discours fii ci Touba. Dégg nañ ko, bàyyi nañ ci xel, ñu ngi ñaan Yàlla mottali dossier discours boobu yi. Bu dee sëñ Bass Abdou Khadre it soññi la ko def. Ba pare mu waaxu jëm ci ak njéggale. Boo xoolee fi nga xamante ni màggalu daaw mi ngi la fekk ci kaso bi ngay grève.
Moom.
Waaw, Ousmane Sonko loolu la ko wax.
Màggalu ren yaa ngi nii toog. Suñu borom defal na la, jox na la gouvernement bi. Kon nag li des mooy sant Yàlla te jéggale. Jéggal ñëpp ñi nga xamante ni xaj na am lente na ak ñoom si mbirum yoon, mu jéggal leen. Loolu nag lu am solo la. Sa Sëriñ Touba ñi ngi ñaan léegi moom fépp foo xamante ni fa la xolam jëm, ñun suñ taalibe yi suñ xol, ñun taalibe yi suñ xol mën a jëm sa xolu Sëriñ Touba, ndax Waaw, sëriñ bi dafa wax lu am solo, maanaam ñun taalibe yi fépp fu xolu Sëriñ Touba jëm, Yàlla na fa suñu xol mën a jëm, ndax ñun suñu xol day baraj baraj rek, ay football, maxi, politique yu kenn xamut, mais xolu Serigne Touba moom Yàlla ak yonent bi rek la dëgmal.
Sëriñ bi wax na ko.
Kon Yàlla na suñu xol dëgmal li nga xam ne mooy xolu Serigne Touba Mbàkke. Kon jërëjëf Serigne Bassirou Abdou Khadir, Yàlla na Yàlla guddal fanam te bàyyi ko suñu kanam. Bu dee si côté élément bi nag moom, ndaw si amul lu mu jéggulu. Waaw, te deful dara.
Ndaw si.
Waaw.
Acca bisimilah.
Dañu tey la àllarba. Ousmane Sonko ñëw na visité si, ñëw si Serigne Mountakha Mbacké, premier ministre. Nañ dem seetaani te ñëw.
Waaw.
Kooku kon juumut. Premier ministre la wax.
Ah, ndaw si tey la àllarba la.
Waaw, tey la àllarba. Ousmane Sonko ñëw na premier ministre.
Waaw, parce que moom ndaw si maanaam moom mi présenté lu bees lay présenté.
Waaw kay.
Mais dañ koo tegal lu yàgg.
Loolu nag technicien bala ku demee ne toba fa ne sànni ko la mu am.
Non, mais TFM am nañ ay TFM am nañ correspondant fii.
Ma ni am nañ ko, mais ku mel ne topp xoolul.
Mais correspondant lañ am, waxuma xoolul de.
Bi da koy yónnee technicien ba. Xam naa de Ousmane Sonko rek la bind màggal, mu ñëw rek mu xëpp ko ko.
Non, correspondant bokkul ak téléchargé correspondant.
Correspondant, waaye boo defee Ousmane Sonko màggal yëpp a nga fa.
Wala TFM amatuñ correspondant Touba.
Am nañ fi rajo ak télé yëpp.
Mi ngi dox rajo ak télé.
Waaw, télé bi mooy benn la rek, day wër àdduna. Léegi yow ñëwal fii kaay.
Man kay déw ba maa ngi fi.
Voilà.
Nee na benn la. Aji jëwal waaw.
Maanaam njuumte amu ci.
Waaw.
Technicien ba moo jël Ousmane Sonko màggal rek jox ko, mooy mu seetaan yaakaar ni tey la, mu noppi continuer dem si leneen.
Kon dafa yëlëb sànni. Lii mooy yëlëb sànni.
Technicien baa yëlëb rek sànni ko.
Ok.
Moom it mu ñëw màggal gi mu wax ci dem si wax daal di jàll.
Mais bu dellu see.
Bu dellu see, non, màggal. Ousmane Sonko si màggal gi la wax bi mu ñëwee, élément bi nga teg. Moo tax mënut a xam. Lii lu
Yow gis nga Ousmane Sonko bii, Ousmane Sonko bii moom moo demoon Touba.
2018 la.
Gis nga li tax li topp ci ginnaawam ak fi mu ko defee. Ousmane Sonko bii nii di premier ministre.
Ousmane Sonko bii 2018 la, waaye si màggal la ñëwoon doon wax si màggal.
Waaw.
Ñu mu ne mu laajte màggal gi ñu jox ko boobu, moom day jàpp ni loolu la rek. Mu daal di noppi jàll ci leneen. Kon nag techniciens yi lañ war a waxal, ñu xool seen liggéey. Lii techniciens yi dañ leen a war a sanctionner.
Ah.
Waaw.
La woon ci borom forage.
Ah, li def leen ni borom forage yi, techniciens yi dañ leen a war a jël ñoom ñii. Dóor leen 4 weer yoo xamante ni dañ koy tëdd ci kaso bi ak liggéey bu ñu sëñ te bañ.
Techniciens yi def lii.
Non, liggéey bu ñu sëñ te bañ.
Du tonton mag fa la nekk Modou.
Non,
Yow ñoom Pierre, ñoom tonton mag ngay wax.
Techniciens yi nekk Sénégal laa li yëlëb la, dañoo war a bàyyi yëlëb bi tey diglu. Am na technicien amuñu temps diglu, buñ leen envoyé élément ña nga nekk sa WhatsApp ba. Bës.
Ah.
Waaw.
Non, technicien du def loolu.
Bu ko diglu woon dana teg lii.
Technicien buy WhatsApp loolu fu mu am.
Day WhatsApp, technicien boo fi gis mu nekk si technique ma nga WhatsApp, bu sixut baaraam ma nga sa WhatsApp ba. Kon technicien yi nañ xoolaat seen liggéey te bàyyi yëlëb bi. Waaw, lii nag moom ñu kenn deful dara, technicien yaa def dara joxe hélas.
Nga ne bu sexul baaraam ña ngay.
Buñ sixut baaraam ña ngi sa WhatsApp bi.
Alaaji, am na nag ñu naan ñoo ko tey, yow daal gis naa ñoo ko tey, ñoo ko tey gi. Ndaw si moom Assane amu ci part de responsabilité, peut-être mën nañ koo jégal comme daa laaj élément ñu jox ko bu yàgg, mais bu dellu see daa waroon a jéggulu quoi, pour man fekkee mi ngi doon suivre. Gannaaw bi loolu, noo déggee kàddu Serigne Bassirou yi ak kàddu Ousmane Sonko?
Waaw, tout d'abord ñuy nuyuwaat, di nuyu premier ministre ci li nga xamante ne bi kii na ko def na discours rafet, dem na wër na kër sëñ yi, gis naa ko ci sama kër sëriñ.
Ah, sëñ Sidi.
Macha Gis naa ko, macha Mu toog ak sëñ Sidi, sama xol sedd lool.
Waaw Modou, xam naa bu amee photo bi nañu ko may. Seet na sëñ Sidi.
Dégg naa trop vraiment.
Mais Ousmane nag daa war a fay droit d'auteur.
Ah non, di kontaan lool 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 vraiment. Waaw, màggal gi moom kii na quoi, màggal gi lool na quoi, macha Allah.
Wala daw.
Di ko nuyu, di nuyu aussi tamit sëñ Bass. Waaw, ñu def discours yoo xamante ni discours yu am solo la. Gis nga sooy bu
Alaaji.
Gis nga diine ji. Man gëm naa ne dina gën a jariñu ci état. État laa wax nag, xam nga, te dina fi jaaree ba faw di gën a émerger ci état.
Ok, lu tax?
Parce que li tax mooy ñi yor réew mi dañoo xam liy cëru diine.
Ñee xamuñu woon luy cëru diine, dañ doon fowee diine ji. Maanaam dañ doon fowee ñooñ diine. Te xamuñu ko woon, kilifa diine yi xamuñu ci woon lu bari, dañu jàppoon rek, mais gis nga dañ daan fowee yëf yi. Parce que gis nga son yi, parce que ñii dañ xam nga lan lañ xam.
Voilà.
Dañu xam ni réew dara doxalu ko lu dul ngëm-ngëm. Gis nga ngëm-ngëm mooy doxal am réew. Nit ñi gis nga tey communauté mouride, communauté tijaan, communauté yi ñu am, bu ci état sukkandikoo mën naa développer réew mi ci bu gaaw.
Ok.
Mais bu dee état daf ko jël rek jariñoowu leen lu dul électoral mooy état bu ñàkk a xam ñii liñ ko mën a Waaw.
rek, Ak yóbbi malet def ko ci saag naan lii 50 millions
Xam nga loolu mooy li ma la expliqué ne la maanaam ñoom dañ doon fexe rek pour leen rek lañ soxla woon ci kilifa diine yi.
ñu ni Antoine Diome.
Xam nga mooy la nekk ak moom pour nit ñi daal ne ni pour bu élection jotee ñu am dara, ñu am ku ñu voté leen.
Ok, voilà.
Mais ñii nag contraire ñooñu lañu bëgg a def. Xam nga lu ñu bëgg a def mooy sukkandiku ci kilifa diine yi développer réew mi. Parce que Ousmane Sonko li mu wax nii, c'est pas la première fois mu wax ko de, que ni mënoo développer agriculture réew mi te basé woo ci kilifa diine yi. Parce que ku ne yor na ay hectares yu muy bay.
Dëgg la.
Pour nga dooleel li nga xam ne autosuffisance alimentaire bi ñuy wax, kilifa diine yi dañ cee mën a jouer rôle bu am solo. Te loolu état dana jaar foofu pour réussir li nga xamante ni bii moom lay teg. Loolu mooy li ci njëkk. Moo tax ma ne kilifa diine yi dinañ gën a xam ni ñii duñu moroomu ñi nga xamante ni bi ñoo fi daan jaar. Ñooñu ay caaxaankat lañu woon yu daan fowee réew mi, nekk ci seen bopp, musuñoo ne ci réew mi.
Ah. D'accord.
Même bu ñu lay defal dara sax, yow dañuy xool yow loo leen mën a jariñ, mais xooluñu loo mën a jariñ réew mi.
Waay wallaay.
Loolu mooy différence su ñi nga xamante ni kii mooy yëf yi.
D'accord.
Comprendre gis nga boo gisee visite président mu ñëw, dem na Sëñ Mountakha, Ousmane Sonko ñëw, nga gis ko li mu wër, kilifa diine yi mu wër.
Wër kilifa diine yi.
Loolu rek war na la jox benn aperçu.
Defaale lu am solo ci ñi àndandoo yi.
Waaw, sëñ Cheikh Saliou ñaata kii lay bay, sëñ Sidi ñaata kii lay bay. Comprendre ngeen xoolaatal aspect, maanaam fu ñuy de aspect diine ji mi ngi fa pour wan na ni respect rek na, mais aussi tamit pare nañ pour encore tamit leneen.
Wallaay wallaay wallaay.
Te loolu ci kanam incha allah defe naa
Dañ daan
Mais maa ngi koy wax Modou léegi.
dina gën a
man ko te ñi daan ñëw ñu leen di bu wax ak arrière fexe na bu ñëwee ñëpp mu récupéré leen ak kii ak ñoom ñoom kii Sakho
waaw waaw récupéré nañ. Waaw, loolu rafet na, loolu rafet la, loolu rafet la aussi. Démb bi ma gisee ñoom Cheikh Bara, sëñ Cheikh Thioro organisé yëf yi, xam nga ñoom sëñ Assane Mbacké, ñoom kii sa waay nu mu tuddati
Sëñ Assane Mbacké, sëñ Cheikh Coro ñoom sëñ Cheikh Baara Lambaay, waaw, ñoom Lambaay ñëpp àndandoo ñëw.
Kan la Mara?
Lambaay, ñoom Lambaay, macha allah.
Maa Lambaay, waaw.
Loolu rafet na, loolu lu baax la.
Lu baax la.
Waaw, te gëm naa ni état dina gën a bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Bu ko defee nga xamante ni bi lu mel noonu dootul am, parce que ñooñu aussi tamit dañoo sonn, dañoo sonn ci yëf yi, dañ cee sonn, dañ cee kii. Te pareen saay da ngay gis bu ñu leen humilier, ñeneen dañ koy jël di leen ko caaxaane leen.
Leen ko ñaawale te lii nag dañ koo nag
Ñooñu di caaxaanee ko yooyu, ñooñu di caaxaanee ko yooyu mooy indi lii.
lii.
Tey jii danañ ub seen làmmiñ ci yeneen.
Mais lii nag ñoom ñoo ko war a génneel seen bopp wane ko.
Léegi Sëriñ Bass.
Léegi bala ngaa dem ci loolu, maa ngi doon wax Modou léegi, ma ne ko màggalug leen gi da nga cee gis loo xam ne dafa wuute, day dëggal. Dafa naa ko may wax ak Assane kan moo ko ci doon wax ni ñi fi jigéen amee woon buur ni mu wuuteeg ñi, parce que bu njëkk Macky Sall su ma saan ñëw Touba, ñëw Touba genn ñëw lay doon, benn dóor lay doon. Mais xoolal président ak ñëwam, maanaam dafa wane benn popularité, nekk événement. Birame Souleye ñëw nekk événement, El Malick ñëw nekk événement, premier ministre ñëw nekk événement.
Ay Malick ñëw, Pape Alé ñëw, ministre DG ñëw.
Mais bu njëkk Macky bu masaan ñëw ba dem, dafa mel ni kenn buur bi daal daan ñëw rek dem.
Buur bi ñee dañoo am accès.
Waaw, ñee dafa mel ni kii ñu daal, maanaam kenn nekkoon vedette, ministre yi kenn du leen gis, maanaam dafa mel ni da leen nëbb.
Dañoo nur buur. Ñooy dañoo ñemee ñëw.
Mais fii ku ñëw rek da ngay yëg ni waaw, non, dafa am doole, moom laay wax.
Ñii DC yi sax seen ñëw dafa am doole. Ñoom ñoom Malick ak kii nu mu
Waaw
Ñoom ñëpp ku ci ñëw rek da ngay kii.
ñoom Pape Alé Niang, Waly Bodian,
Même daam Mbodj ñëw na.
waaw,
ñoom Waly Bodian, ñoom Dame Mbodj, ñoom ñëpp seenu ñëw dafa am doole.
macha allah.
Ayca.
Waaw, loolu yëpp dafa am solo, loolu yëpp dafa am solo, macha allah.
Yaatal la.
Di wax ni sëñ Bass aussi daa dee def benn discours boo xam ni discours bu am solo la, parce que am na loo xamante ni
Sëñ Bass ñëw.
Kenn mënu ko.
Ñëw na.
Waaw.
Bokkaat des fois mi ngi continuer waat liggéeyam.
Mbay peex, waaw, mbay peex moom bu buntu. Mbay peex moom loolu mooy li nga xamante ni bii moom. Kii
Macha Allah, ñu ngi jéggalu gars yi ci kii son bi. Léegi Alaaji Aca, léegi ñu dem kon ci TFM. Am na ñu naan nag demandé na pardon. Waaw, am na ñu ni demandé na.
Amaan na, waaw, xam nga.
Maa ngi koy gis de.
Même sax bu demandé wut pardon, xam nga te pareen saay journaliste yi ñoom dañuy def seen chapeau. Li nga xam ne moom lañ kii, maanaam bu élément bi di jàll, ñi ngi préparé waat seen beneen élément lañ ca war a wax. Maanaam kale nañ li ñuy kale ba pare. Li Assane wax ne technicien yi la. Pareen saa yi technicien mën na nekk sax juum, mais pareen saa yi dafa war a am ku ko war a signaler ne ko élément bi wala moom mu ximili ko xam ni élément bi du kii, mais comme que demande de pardon, loolu mooy li nga xamante ni.
Mais Alaaji, am nañ fi correspondant.
Parce que li mu chapeauté yëpp noonu la.
Noonu la.
Li mu chapeauté yëpp.
Mais ñoom dama ne ñoom am nañ fi correspondant.
Waaw, mais li ma ne li mu chapeauté yëpp baax na.
Waaw.
Waaw, li mu chapeauté yëpp baax na. Xam nga tey pareen saa yi mën nañu jël élément boo xam ni pareen saa yi di nga wax président dem, kii dem na fële, fekk amoo élément boobu moo doo ngi nii, fekk amoo élément, mais am nga élément boo ko illustré. Mais bii nag nekkul bu ñu illustré quoi, maanaam dañoo teg Sonko muy wax. Loolu mooy li nga xamante ni bi moo tax gars yi ne manipulation. Léegi nag loolu day tax tamit ngay commencé daan ne bon, ginnaaw li nga xam lii am na ci, est-ce que ñoom duñ ñu faral di wan màggalu daaw nañu bu ren la.
Mën naa sax gis nga daaw fii la taxawoon di wax, waaye ren nii
Non, est-ce que tey jii fi mu ne nii comme dem ci ab sëriñ daaw wane ko bu daawam, fekk bu renam nga war a wane. Comprendre xam nga yooyu yëpp tamit mën na am ci.
Au lieu nga wane màggalu ren nga wane ko daaw.
Moom la ñuy wane ba noppi gannaaw yi koy bindal direct, sa fekk sëñ bi beneen yére la sol boo xam ne bokkut ak waaw. Mais en tout cas daal nañuy gën a ànd ak rigueur ci kii bi, parce que gars yi moom léegi moom duñ pardonner dara. Lii nag dafay joxe rek, parce que man jàpp naa ne erreur la, njuumte la rek. Mais amuñu benn intérêt pour def manipulation quoi ci lii. Parce que le fait que ñoom ñu teg Ousmane Sonko muy wax, loolu pour man njuumte la quoi. Dañoo juum. Te comme que reconnaître nañu erreur bi ne juum la, loolu mën nañ leen ko pardonner quoi.
D'accord.
Parce que erreur la.
Macha Allah.